Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Yàlla ubbee na téereem bi ubbi boo xam ne bu yéemu la, ubbi boo xam ne gëlëmal na xel yi, rëng-rëngaloo na ay xalaat, te muy nekk nag baat yu simple yu kenn maasut, alif rek laam miim. Bi nga xamee ne gëstukat yi jéem nañ ko gëstu ba sonn ci lool, dal nañ dellu xam ne lii kat xam lu muy tekki bokk na ci li Yàlla jago moom daal moo ko yonentam. Nee nañu bokk na ci mutashabah yi nga xam ne dañu lënt ci xelu nit, te waaye ñun dañuy gëm ne rek ne ci Yàlla la jógee. Ci li wóor itam mooy mbir la moo xam ne yonent bi dégg na ko moom, te moom lañ doon waxee, te duhut ne liñ wax fii yépp daf nu ko war a wax. Lépp loo ci xam ne Yàlla daf ko sant mu wax nu ko, wax nanu ko, te jot nañ ca, te xam nañ ko. Lu mu ñu waxul rek dañ koo santut mu wax ñu ko, te li wóor mooy moom dégg na ko, ndax moom ku ñëw la woon te ku xamoon la. Saar wi ci njëkk wàcc mooy suratu Maryam. Ba muy wàcc ba Jibril ñëwee def ne kaaf, yonent bi ne xam naa ko. Mu ne haa, mu ne xam naa ko. Yaa, mu ne xam naa ko. Ayin, mu ne xam naa ko. Mu ne saad, mu ne xam naa ko. Jibril ne man xamaguma lu may tekki, dañ naa la wax rek kaa haa yaa ayin saad. Mu ne waaye man xam naa ko. Kon boobu moo ci njëkk a wàcc. Alxajazi moom dafay wax ne li wóor moo di ne comme yéefar yi dañ doon wax ne alquran jógewut ci Yàlla, yonent bee ko fi sos, moo ko fi taxawal. Yàlla nag ne comme arab ngeen, muy arab te moo ko wax, mu indi loo xam ne du ngeen ko mën a wax te du ngeen xam lu muy tekki, te arab la, ndax alif laam mim baati arab la. Kon nag loolu dafa ñëw pour lottal leen. Wa ala kullin tafsirul masur mooy allahu aalam bi muraadi, Yàlla xam lu mu nama ci baasin boobu ba maasu ko. Daalikal kitaabu, boobule téere Muhammad di jàng muy bii, laa rayba det benn xeeti sikk fii di nekk ci téere bi, ndax hudan njub la lil muttaqin ñeel ñi ragal Yàlla. Téere bii sikk nekku ci, te am ñu ko weddi sikk ko, ñooña la ñuy seet seen mbir. Téere bi moom sikk nekku ci, ki ko sikkal kooka moo am lu ñuy seet ci moom. Comme lu ma daan wax rek ne benn waay ne man ima elimaan ji doyuma, ma ne sharia nag yow lay seet sa mbir. Da ngay wax ne elimaan ji doyut sharia ndax jam nañ ko ci nangam ak nangam, waaye bu doyee sharia ba mu teg ko fi nag, bu la doyut léegi yow la ñuy seet sa mbir, yaa doyut. Téere bi it noonu rek la, ku mu doyul yow la ñuy seet sa mbir, waaye moom Yàlla nee na laa rayba fiihi hudan lil muttaqin, njub la ñeel ñëpp ñu ragal Yàlla, ci téere bi la ñuy jubee. Muttaqoon yooyu nag la alquran di firi ana ñan ñoo melo melokaanu taqwa ba téere bi war leen a jubal. Ne allazina mooy ñi nga xam ne daf la bëgg a wax fii ne nit ñi ñetti xaaj lañ: ku gëm Yàlla ak ku weddi Yàlla ak ku gëmut weddi wut muy nafiq. Ñi gëm nag ba am taqwa ñoom la téere bi jubbanti. Moo tax mu ne allazina ñi nga xam ne yuminuun danañu gëm bil xaybi ca yu faddu ya. Ku dee da nga dekki, nan lay dekkee xam, waaye gëm nga gëm ko rek. Aljanna am na nu mel xam, waaye foog nga gëm ko. Malaaka am na, ndax mas nga koo gis xam, waaye foog nga gëm ko. Allazina yuminuuna bil xaybi, ndax Yàlla la ko wax rek nga gëm ko. Ñooñu ñoo am taqwa dëgg, ndax li leen Yàlla wax yëpp dañ koy gëm donte teguñ ci seen bët wala ñu mën ko xam. Wa yuqimuuna, te ñuy taxawal salaata julli. Julli bokkut ak taxawal julli. Julli ay jëf la, taxawal julli dafa am yeneen yu ko jiitu. Njëkk am iman, njëkk am taqwa, def sarti julli, laab ci xadas, laab ci xabas, sutural sa awra, jublu qibla, jub, bay tooñ, kooku mooy taxawal julli, bokkul ak julli ak boppam nag. Te Yàlla waxut ci téere bi fenn ne julli leen, daf naan taxawal leen julli. Fi mu wax julli leen yépp dana julli leen ci kaw yonent bi, sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa yunfiquuna, te ñuy dundale, mimma ci lenni li nga xam ne razaqnahum wërsëgal nañ leen ko. Dañuy am iman bil xaybi, dañuy def iqamatu salaat, lañu am akas néew it dinañ ciy joxe te Yàllaay tax.
Walladina mooy ñi nga xam ne yuminuuna dinañu gëm bi maa unzila, ca la wàcceef na ko ilayka jëm ci yow, wa maa unzila ak la wàcceef na ko min qablika lu la jiitu, wa yuqinoona ñuy wóolu bil axira, hum ñoom yuqinoona ñuy wóolu dikkuk alaxira. Ñii laa wax gëm nañu alquran ji, gëm alquran yi ñu wàcce woon ci yonent yi lay jiitu, te mu wóor leen ne alaxira ngi ñëw. Ulaayika ñii mel nii ala hudan, Yàlla jox na leen garanti na ñoo nekk ci njub, min rabbihim bàyyi ko seen borom. Ulaayika ñooñu humu ñoom al muflixuun ñoo di way texe. Xaajum ñaareel mooy yéefér ak seen ak pay. Buur ne inna ladina naka ñi nga xam ne kafaru weddi nañ, sawaun aji yem la alayhim ci ñoom, anazartahum waar ngeen leen, ama lama tunzirhum wala waaroo leen, ñoom daal la yuminuuna duñu gëm. Anzartahum waar nga leen, am lam tunzir wala waaroo leen, ñoom daal hum ñoom la yuminuuna duñu gëm. Naa fekk ngoog waar koog ñàkk waar a yem, iman daal nekkut ci xolam. Ndax xatama linkaañ na kaste na laahu Yàlla ala qulubim seen xol yi ba iman du ci dëgg dugg, wa ala sam'ihim Yàlla kaste na seen nopp ya def ca gishaawatu nag muuraay, wa ala absaarihim Yàlla dëpp na seen gis ya, waxu seen bët ya de, waaye seen gis ya gishaawatun muuraay, ndax bët du gis, gis ci xol lay nekk, moo tax ab basar lay wax foofu ak basira, waxut al aynu. Wala hum ñeel na ñooñu kon adabun mbugal moo xam ne azimun aji màggalamu ci metti. Ñooñu seen mbir leer na, weddi nañ rek, al mbugal na leen di xaar. Ñele gëm nañ ñoo texe. Am na nag ñu compliqué ci diggante bi, mooy gëmuñu waaye weddi wuñu, kenn xamul seen mbir. Ñoom laa ilaha hula wala ilaha hula, doo leen boole ci yéefar yi ndax ñu ngi julli, waaye doo leen boole itam ci jullit ñi ndax amuñ iman. Loolu mooy naafeq. Alquran ak leen di melal ne wa minan naasi nekk na ci nit ñi man koo xam ne yaqulu day wax ne aman naa gëm nañ billahi ci Yàlla wa bil yawmi ak bis ba al axiri bu daa ji mujj, wa ma hum déet ñoom bi muminin ñu di way gëm. Dañ ko wax rek ci làmmiñ, waaye Yàlla mii leen bind te xam leen nee na gëmuñu. Koo xam ne nag sa gëm da nga koo teg ci saw làmmiñ waaye nekkut ci sa xol, kon ka ngay wax ci saw làmmiñ ne gëm nga, kon ma ngi mel ni da nga kaa bëgg a wor. Moo tax Yàlla ne yu xaadi'uuna ñu ngay jéem a worante laa Yàlla, walladina amanoo ñu wor ñi nga xam ne ñoo gëm, ndax ñu ngi leen di war ne ñun kat gëm nañ ciw làmmiñ te àggut cim xol. Bu ne waaye wa maa yaxda'uuna ñoom day duñu wor illa anfusahum lu may seen bopp, wala wa maa yuxaadi'uuna duñu warante illa anfusahum lu mooy seen bopp rek lañ koy def. Wa maa yash'uruun te ñoom yëguñu ne loolu ci seen bopp rek lay teer. Buur ne ñooñu kon fi qulubihim nekk na ci seen xol ya maradun wopp, woppi lan? Woppi kéefër, woppi lan? Woppi sikk ak naafiq, loolu feebar la. Fa zaadahum dolli leen laahu Yàlla maradan wopp, Yàlla itam dal di jël beneen wopp bu gën a bon teg ko ci seen kaw, moo di ne dootuñu gëm mukk. Wala hum ñeen leen adabun mbugal kon ëllëg alimun mu daa ji metti. Lu ko waral nag bi ma kaanoo ngir la ñu nekkoon yakdibuuna di fen ko, moo tax Yàlla teg leen loolu. Naafiq comme dafa compliqué, du yem ci benn fiqra. Yàlla ngi wéy di waxaat ci seen melokaan ba tey. Mu ne wa ida qiila ndem waxeef na lawum ñeel ne la tufsidu bu leen yàq fi l ardi ci suuf, qaaloo ñu ne innama nahnu naka ñun kat muslixuuna way yéwénal lañ waaye duñu yàq. Allah waawee innahum ñoom hum ñoom tigi nag al mufsiduuna ñoo di way yàq ya. Koo xam ne kay da ngay wax lu nekkul ci yow, da nga yàq suuf, ndax da nga war nit dugal ko ci loo xam ne du noona, fekk da nga koo war, kon yow yaay yàq nag. Walakin waaye laa yash'uruuna yëguñu ko. Wa ida qila ne waxeef na lawum ñeel leen ne amino gëm leen kama amana naka gëmee naasu nit ñi ànd ak Muhammad, muy gëm goo xam ne gu sell la. Xaaloo ñu ne ah ñooñu duñ dara, anuminu ndax danañu gëm kama amana naka gëmee as-sufaha way dese ña xel. Sufaha yooyu nga xam ne seen xel matut mooy ñu ànd ak Muhammad, nga xam ne dof rek a tax ñu ànd ak moom. Yaakaar nga ne ñun suñ gëm Dana mel ni gëm ak ñooñu. Buur ne alaa waawee innahum ñoom hum ñoom assufaha ñoo di way dese ay xel, walakin waaye la yaalamuuna xamuñu. Xam nga ki nga teg dof boo sàgganee moom itam dof la la teg. Ñu ne ñee dañoo dof, Yàlla nag ne yéen tigi yéen a dof. Kii topp ku Yàlla yónni di jëfandikoo ndigali Yàlla yi nga ne dafa dof, yow nga weddi ndigali Yàlla yi, xërëm yi sax demoo jaamoo ko comme yéefar ya, yow da ngaa lànk, da ngay feeñal gëm gi ci làmmiñ te nekku ci sa xol, yow tigi nag yaa dof. Bokk na ci seen melokaan ba tey, buñ dajeeg yow rek wax jàmm, wax lu baax, buñ fa jógee rek du rek dal di génn ci lool. Cheikh Al Hajazi nee na am na ñuy wax ne loolu ñu ngi ko wàccee wa iza laqu ca naafeq yi jamonoonte nag yonent bi ne kii Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul ak ñu ànd ak moom. Mu ne waaye déedéet, ñu ngi ko wàccee ba péncam Yàlla, képp koo xam ne noonu nga mel, bu ñu toogee fi yow nga wax lu baax, bu demee nga wax lu bon, képp ku mel noonu rek mu ne yow lay waxee. Ne nañu Abu Bakar Sadiq, Omar ak Ali te ñoom ñëwoon ci Abdullah ibnu Ubay, fekk ay yëwatan ko wër yu bari. Ba mu leen seenee ñuy ñëw mun leen xaar leen sama gaay yi, buñ ñëwee ngeen gis ni may defanteeg ñoom. Suñ ñëwee danaa wax lu neex, wax ju taqalem ju saf sap neex ba lool, fekk loolu nekkut ci man, dama leen di war rek. Mu ñëw mu taggaleen ni Babacar, yaa ñaareel yent bi ci gàddaay gi, yaa ko ñaareel ci xuntuma, yaa ko ñaareel ci lislaam, yaa dundal lislaam, yaa def nii def naa. Omar ibnul Xataab, yow yaay dàq seytaane, yow yaa tax diine ji jëm ci kanam, yaa leen mottali 41. Ali ibn Abi Talib, yaay gaynde gi Yàlla gi, fu yonent bi soxla ak diine yaay jóg nangam nangam ba ñépp kontaan. Ba ñu dem mu ne leen mu ngoog, damay wax rek pour leen neex waaye du dara. Yàlla ne wa iza laqu, bu ñu dajee lazina ñi nga xam ne amanu gëm nañ, xaaloo ñu ne aman naa gëm nañ. Waaye wa iza xalaw, bu ñu wéetee nag, ila shayatinihim, jëm ci seen seytaane yaak seen bokkaale ya, seen ñañ bokk ak kéefér ga, xaaloo ñu ne innaa ñun maakum, yéen yéefér yi lañu ànd ak, innama nahnu, la ngeen déggoon nu di ko wax kat nun mustahzi'uun, way yejji lañu julit ñi rek, waaye ànduñu ak ñoom. Allahu Yàlla nag comme ku mat la moom du toog di yejji, waaye yastahzi'u dana fayanteeg ñoom bihim ak ñoom seen ak yejji, wa yamudduhum mu tëbbaleen fi tuxyaanihim seen bew ga, yaamahuna ñuy déng déngi rek ba ëllëg ba ñuy dajeeg moom. Ulaayika ñi mel nii la jëne ñi nga mooy ñi nga xam ne ishtaraw jëndee woon nañ dalalata ak réer bil huda ci njub. Képp ku am dara joxe ko jël leneen la rek, da nga koy jaay jëndee leneen. Buy ci luxal arabiya nag li ànd ak baa bi moom nga amoon, moom nga amoon leneen la nga ko jaayee. Kon mu ngi mel ni huda lañ amoon, waaye ishtarawu dalalata bil huda. Ah, ku amam njub day jaay ko jëndee ko réer, perte nga. Moo tax buur ne fa maa rabihat, kon day tonohut, amuñu ribxu de, amuñ bénéfice de. Fa maa rabihat tonohut tijaaratum seen ak yaxantu, wa ma kaanu muhtadin. Boo koy taawil masdar da nga koy boole. Wala neexee nag nga ne wa ma kaanu nekkuñ muhtadin di way jub, wala nga ne wa ma kaanu muhtadin ñoom jubuñu, ay lam yahtadu. Yàllaa ngi léeb nag ñaari léeb yoo xam ne mu ngi aju ci naafiq yi. Mu ne naafiq daal booy seetlu mu ngi mel ni ku taaloon ab taal pour mu leeralal la, far taal ba ne kuy yóbbaale say gët ba far gisaatoo. Ku doon wër leerul islaam ba gis ko far mu yóbbu la nga desoon ci imaan ak néew nga am sikk, kooku gumba na tëx na luuna. Wala nga ne naafiq mu ngi mel nii ku doon mébét aw xeen, di mébét ab taw mu xeen ci asamaan, xeen wi ñëw lëndëm kërës, mu ànd ak i dënnu ak i melax ba xeen wa saqi nag nga ne dënnu yi naruma cee dégg dara, jël sa cati baaraam nag di sakk say nopp. Mu ne looloy naafeq. Mu ne ndax niir wi xéewal gi moo di alquran, bu ñëwee dënnu gi ak melax gi, dënnu gi mooy tëkku yi, melax gi mooy yi muy bégle. Alquran nag ku muy wàcc ci yow wala ñuy wax li alquran wax nga ne duñ ko fi waxee, Alquran duñ ko fi firee, duñ ko fi leeralee, duñ ko fi waxee, jël say waaraam def ko ci say noppane doo ko dégg nag. Mu ne loolu la nag. Mu ne da ngay sonal sa bopp, waaye fokk daa ko fi dégg. Loolu lay lépp ci naafeq. Mu ne melax ga sax bu ñëwee xaw na mën a yóbbaale seeni bët, ndax dañ doon xaar melax pour mu leer, mu ñëw far yóbbaale lañ amoon ca bastara kas néew. Mu ne waaw, seet leen, bu alquran waxee lu neex ñu nangu, waxee ci alquran lu leen neex nangu nañ ko, waaye bu alquran waxee lu leen metti rek pour ñoom lëndëm na ñu taxaw. Loolu mooy kay dox ca taw ba, bu ne kuy melax nga waaxu tuuti, bu lëndëmee nga taxaw. Yàlla ne su ko neexoon day mu yóbbaale seeni nopp ak seeni gët yépp, ndax Yàlla xam nga ne mën na loolu. Loolu lay léeb ne masalahum, seen misaal daal, kamatali lladi, ma ngi mel ni ki nga xam ne istawqada, sàkku naa taal, naaran aw safara, tegu istafaala sàkkoo def la. Falama adaat, ba mu leeralee, maa xawlahu, la ko wër, dahaba, deme, laahu Yàlla, bi noorim, seen leer gi, wa tarakahum, mu bàyyi leen, fi zulimaatin, ci lëndëm, laa yubsiruuna, nga xam ne duñu gisati, summun, way tëx lañ, bukmun, way lu lañ, umyun, way selmaxa lañ, fa hum, ñoom, laa yarjoona, duñu dellu si. Aw ka sayyibin, wala nga ne ma ngi mel ni aw niir wuñ doon xaar, mi ne samaay, ci asamaan, fiihi, nekk na ci, zulumaatun, lëndëm, wa raadun, ak dënnu, wa barqun, ak melax, ijalaw na ñuy def asaabiahum, seen waaraam ya, fii aadaanihim, seen noppa ya, mina sawaa'iq, ngir manuga ak dënnu ga, xazaral mawti, ngir wattandiku dee. Wallahu Yàlla muxiitun, aji xam la mu xam-xam bu léem bu mat sëkk, bil kaafiriini, ci yéefér yi. Yakkaadu, dina jege, albarqu, melax ga, yaxtufu, di fëkk, absaaruhum, seen gis ya, kullama adaa, bépp bu mu leerale, lahum, ñeel leen, machaw, ñu dox, fii, ca leer ga, wa ida azlama, bu lëndëmee, a lëndëmalee, alayhim, ci ñoom, qaamoo, ñu taxaw. Walaw shaa, bu neexoon laahu Yàlla, la zahaba, kon mu deme, mu yóbbu, bi samihim, seen déggee, wa absaarihim, ak seen gis ya. Inna laa, naka Yàlla, qadirun, aji attan la, ala kulli shay'in, ci lépp la. Bàyyi na loolu, mu ñëw ci saxal yàllug Yàlla, ndax Yàlla nekk na Yàlla ba fi dara nekk gut, ba tey it loolu moo am. Ibnu Ataawulaay ne na kaana allahu wala shay'a maahu wa huwa hatta al aana ala ma alayhi kaana. Yàlla bi mu fi ne dara nekku fi, mu ne ba tey it loolu rek la, lenn nekku fi ak moom. Kii nag daf lay saxalal yàllug Yàlla ci ay dalail yoo xam ne da nga ci teg sa baaraam. Moo tax mu ne yaa ayyuhan naasu, eey yéen nit ñi, ubudoo, jaamu leen, rabbakum, seen borom. Nga ne kuy suñ borom? Mu ne allazi, mooy ki nga xam ne kay, xalaqakum, bind na mu leen. Seetal yeneen Yàlla yi, kana la ci bind? Doo ko gis. Walladina, moo bind ñi nga xam ne it, min qablikum, ñoo leen jiitu woon, laallakum, boo yéen, tattaqoona, ngeen ragal Yàlla. Soo ko xamut, allazi mooy ki nga xam ne jaala, def na, lakum, ñeel leen, al arda, suuf si, firashan, mu dib lal, ngeen di ci jëfandikoo ko dem ak dikk. Wa sama, mu defal leen asamaan, binaan, mu dim téeg ca kaw, amul bën bën, du daanu, bàyyi kenn yenuwu ko. Wa anzala, mooy wàcce it, mina samaay, ci asamaan, maa ndox, ba bu ko téyee kenn mënul fexe mu ñëw. Fa axraja, mu génnee, bi ci moom, mina tamaraati, ci ay meññitam, rizqan, mbir mu nekk wërsëg, lakum, ñeel leen. Fala tajalu, kon bu leen def, lillaahi, ñeel Yàlla moomu, andaadan, ay ndend ak i nawle. Wa antum, yéen, taalamuuna, xam ngeen ne amul ndend, ndax koo def Yàlla wala koo teg ca kanam, na nga seen ndax yi def na ko, ndax moo la bindam déet. Ah, manu ko, ndax moo bind sa baay ak sa maam? Ah, manu ko, ndax moo fi def suuf si ñuy dox? Ah, manu ko, ndax moo talal asamaan si ci kaw? Ah, manu ko, ndax mooy wàcce taw? Moom day manu ko, ndax mooy meññel gàncax gi? Moom manu ko. Kon nag wa antum taalamuun, kon ku ngeen ko sàkkal muy morom, xam ngeen ne du moromam. Moo tax mu ne fala tajalu lillahi andaadan wa antum taalamuun. Bàyyi na loolu, mu ñëw ci ijaazul Qur'an. Alquran ni muy lottalee mbindeef mu bëgg alquran, alquran lu. Yéefar yi dañu ne, ñu bari ci ñoom ci mushrikoon yi dañu ne alquran, li yonent bi tuddee alquran, noonu lañ koy wax ñoom, jógewut fa Yàlla, Muhammad a ko def. Ba léegi am na ay tubaab yi bind loolu. Fi benn waay bu bindoon benn téere histoire cinquième siècle, histoire l'islam, fu ne alquran benn lieutenant bu Muhammad bu naan Ousmane moo ko bind, moo ko wàccee rek taalif ko tegal nit ñi.
Yaakaar nañ ne comme ñoom ni ñuy bindee seen Linjiil yi nu mu leen neexee, ñun noonu la ñuy def, wala boog ñu jublu ci yàq rek. Alquran mii nag dafay lottal. Ba mushrikoon yi waxee ne waxu yonent bi la, Yàlla ne leen comme arab la ngeen di arab, def leen lu mel ni moom, ñu nit ñu seet su arab yépp gam-gamlee dendalee seen ñaari wax yi mu niroo tolloo yëpp neexaay ak leeraay ak baax, ñu xam ne dëgg la, kon moo ko def. Gannaaw gi Yàlla ne sax 10 saar laa waxoon, waaye benn saar rek indi leen ko. Waaye nag min mislihi laa wax, bu mel ni alquran, waxuma saar wu leen neex. Ndax Musaylama moom doon na taalif alquran, yonent bi ko tuddee alkiddab, fenkat bi. Indi woon na fi wattaxinaati taxnan wal aajinaati ajnan, indi woon na fi alfiilu mal fiil wa ma adraka mal fiil, lahu danabun qasir wa xurtumun tawil. Mu ne lii rek la, lii lay def rek, def naa ko. Waaye ñi seet mbir ma yemut, niroowul, ñàkk solo lool. Yàlla ne kon nag atte bi mooy scientifiquement lay wax ci xam-xam. Wa in kuntum, su ngeen nekkee, fii raybin, ci sikk, mimma nazzalna, ci la ñu wàccee, ala abdina, ci suñ jaam bi nga xam ne moom wàccewu ko, sama jaam la, man maa ko wàccee ci moom. Su ngeen ko sikkee, faatu, indi leen, bi suuratin, ci aw saar, min mislihi, wu mel ni wii ma koy indil. Wad'u, na ngeen woo ci loolu, shuhadaakum, seen mboolem ñi teew seen jotaay wala seen sangaya, min dooni laay, ñu duhul Yàlla, in kuntum, dem nekk ngeen, saadiqina, di way dëggu. Fa in lam tafaalu, su ngeen defut loolu, walan tafaalu, te def ti leen ko ndax du ngeen ko mën. Kon lu fi sës nag, ku wax ne diw lii mën naa ko, ñu ne def ko mënoo ko. Xanaa kon nag léegi mu ngi mel ni kon alquran def na taxaddi, maanaa défi la lancé, te samp nañ ndëndam ci kanam ne def leen, def ngeen, mënu leen. Kon nag li ci des mooy te delluwu leen gannaaw, kon mbugal moo leen di xaar. Fattaqu, ragal leen, annaara, safara, alati, ba nga xam ne, waquuduha, mattam ma, tàkk-tàkkam ba, annaasu, nit ña, ay nit la, wal xijaaratu, ak i xeer, uiddat, xareef ko, lil kaafirin, ñeel ñi nga xam ne ñooy weddi de. Kon na ngeen ragal xam ne safara wi leen di xaar mooy sakara, safara wu ñu taalee ay nit ak i xeer ba mu tàng. Kon loolu la ñu waajal ñeel ñëpp ñi nga xam ne dañuy weddi alquran. Naka noonu ñi gëm alquran nag, Yàlla de dël ay ak pay la leen dël ëllëg. Moo tax mu ne wa bashiri, bégalal, alladina, ñi nga xam ne amanu, gëm nañ. Baata bashara bu jëmee ci aw yiw, mbég lañ koy firee, bu jëmee ci ab safaan, xamle lañ koy firee. Wa bashiri, bégalal, alladina, ñi nga xam ne amanu, gëm nañ, wa amiloo, ñu jëf, as-salihat, farata yeeg naafila yi, nga bégal leen ni anna lahum, naka ñeel na leen, jannatin, aljanna yoo xam ne tajri, dina daw, min taatiha, ci suufam, al anhaaru, yolnde yi yent. Fii la koy tàmbale di tudd yolnde yi yent, yolnde yi nekk ci aljanna. Du ko firi, du ko firi ba bu muy dem ci suratul qital. Dafay door wax la ne bi mi yolnde min ma'in, mi min asalin ila axiri. Waaye fii moom danaan anhaaru rek, moo tax mu jamu ko. Kullama ruziqu, bépp bu wërsëgalee fee leen, min ha, ca moom, ca lekk googu, min tamaratin, ca laala moom meññent la, rizqan, mbir muy wërsëg. Qaalu, ñu ne haada, lii, lazi, mooy li nga xam ne ruziqna, wërsëgaleef na ko, min qablu, ci jëkk, wootoo joxeef leen bii ca meññent ma, mutashabihan, ak niroo, ndax nit ku nekk ñam wim xam moom la bëgg. Moo tax ñamu aljana dañ koy niraleeg yi nga xamoon de, ndax mu neex la. Wala mu ñee leen fiyaa foofu le azwaajun, ay jabar, mutahharatun, yoo xam ne yi ñu laabal la. Azwaaj moom jamu zawju la waroon a doon, waaye comme zawju ci sharia du mu nekk jamu mu kenn lay doon, moo tax ay jabar lay jamoo azwaaj, ndax kee dafa amul jamu moom, ndax du ko doon. Mutahharatun, yoo xam ne yi ñu labal la ci, laabal la ci xeeti gis deret ak sobe. Waxum ñoom xaaliduna, way sax lañu, fiya, foofa la ci aljanna ja ak jabar yoo xam ne nga ñu set wecc de. Bàyyi na loolu. Inna Allaha la yastaxyi an yadriba masalan ma. Ulamaaw yi dañuy wax ne ba Yàlla léebee tudd weñ, mu léebati tudd jargoñ, gaaña dañu ree ne xam ngeen ne lii niruwut waxi Yàlla de. Ku tol ni Yàlla di wax ci ay weñ ki ay zubaabu ak ay ankabut, loolu du waxu Yàlla. Alquran bëgg leen a xamal ne Yàlla dana léeb ci lu gën a tuuti, loolu mooy yoo. Li am solo daal mooy léebu Yàlla ci Alquran dana jubal ku nar a jub, ku dut jub nag danga cay réeree. Ndax Yàlla buy léeb di misaal lu mag dafay indi dëgg. Lislaam nga xam ne mooy dëgg, su ko Yàllay léeb noor la koy tudde ak leer ak diyaawoog yi demee ni ki noonu. Waaye bu Yàllay léebu ci seen bokkaale xiram yu xeebu yi, dafay jël yu ndaw ndawaan yi mel ni aw weñ ak yooki jargoñ yooyu lay tudd. Yow nag sa dégg kon munta àgg ca loola. Lu xeebu lu xeebu lañ koy léeboo, lu mag nag ñu léebu ko ci lu mag. Moo tax mu ne inna laa Yàlla day moom laa yastaxyi du bay sadda aw léeb ngir kersa an yadriba muy sadda masalan aw léeb maa wu mu mën a doon baudatan moo xam yoola fa maa fawqaha topp lu ko gën a tuuti. Ñu ne maa fawqaha duhut lu gën a mag ca kaw, waaye lu gën a tuuti la. Ndax lu lépp lu gën a tuuti, même technicien bi liggéey li gën a tuuti lii te cër yi war a am am ko moo gën a jafe defar. Tubaab yi montre bi njëkk a defar daanaka nim néeg la toll pour ñu mën cee def égu yeeg moteur yeeg yooyu pour mu baax. Waaye biñ mënee ba mën a mën lu tuuti la ñuy def ci lépp nekk ca. Yàlla it noonu la, moo boo ko seetloo moom li gën a tuuti lépp la cay def. Ndax gis nga yoo melokaanu ñey lépp bépp cër bu am ñey am ñox ak geen ak yépp daf ko am ba pare mu yokk ci nag ñaari laaf yoo xam ne ñey amu ko ak li muy tuuti yépp. Kon loolu mbir a ngi ci moom. Moo tax mu ne baudatan moo xam yoola fa ma fawqaha lu ko gën a tuuti. Fa ama ladina ndaal ñi nga xam ne amanu gëm nañ, fa Yàlla mën a dinañu xam ne annahu naka léeb yi alxaqu mooy dëgg min rabbihim bàyyee ko seen borom. Wa ama ladina ndaal ñi nga xam ne kafaro weddi nañ, fa yaquluuna ñu nga naan maada arada ana lan la namm laahu Yàlla bi haza ci lii masalan ci léeb ak misaal yuddilu dina réeral bii ci léebi katiren lu bari, wa yahdi dina jubal bii ci léebi katiren ñu bari, wa maa yudillu waaye du réeral bii ci léeb bii illa al fasiqin lu mooy way génn ña ak topp muy fasiq ya. Aadallaahi kóllëre Yàlla min baadi misaaqi gannaaw ak dëgëram. Ñi nga xam ne kóllëre Yàlla gi dañ koy firi gannaaw bu mu dëgëree dañuy wor, wa yaqta'uuna ñuy daggit ma amara la digal na laahu Yàlla bii ci moom an yoosala ba jokkeef ko, wa yufsiduuna ñuy yàq fi laa di ci suuf, ulaayika ñooñu humu ñoom alxaasiroona ñoo di way perte. Ndax perte daal mu ngi yem ci perte ngi yem ci kër kër yi ci àddina ba àllaaxira duñ la fay dara. Mu ne loolu moo di perte. Yéen nag weddi gi ngeen weddi Yàlla fan ngeen ko teg? Yàllaa ngi yéem nan la ñuy weddee yàllug Yàlla ak lim def yëpp. Moo tax mu ne kayfa takfuruun, naka ngeen di weddee billaay ci Yàlla. Seet leen li mu def yéen, wa kuntum nekkoon ngeen am waatan di way dee ci seen ndiggi baay, fa ahyaakum Yàlla dundal leen ci seen ruuxu mi yaay, suma yumitukum ëllëg su ngeen dundee moo leen di reyaat, suma yuxyikum topp Yàlla moo leen di dekkal ëllëg ci bàmmeel, suma turjaun bu ngeen dekkee yéen ñëpp def na leen delloo si ilay jëm ci Yàlla. Wa huwa Yàlla lazi mooy buur bi nga xam ne xalaqa bind na lakum ñeel leen maa fil ardi li ci suuf jamian mbir moom mbooloo, suma stawaa topp mu jublu nag ila samaa yi jëm ci asamaan, fa stawaahu na mu bind leen saba samawaat yi ñuy juróom ñaari asamaan. Wa huwa Yàlla moomu alimun aji xam la bi kulli shay'in ci lépp lëf de. Istawa alal arshi. Imaamu Malik radiyallahu anhu li Ahmad nee na benn waaye dafa ñëw ne Malik, Yàlla kat nee na istawa alal arshi, kon xanaa Yàlla dafa am place bu muy nekk te mooy arash. Bëgg naa daal nga firil ma istawa alal arshi. Malik ne ko al istiwaau maalumun bi luga al arabia, kooku du luga, wal kayfiyatu nag majhulun. Yàllaa ngi ca arash, istiwaaw ku ne xam na ko, nan la ca nekkee nag moom Malik ak ku dul Malik ñun way réere leen ko. Mu ne ko wa su'aalu anhu bidaa, laaj ko sax nag bidaa la, ndax fekkuñ yonent bi ñu àndoon ak moom alquran doon wàcc ci moom, gisuñ benn hadis fu kenn laajoon luy istiwa alal arsh.
Kon a laaj ko bidaa la. Daal di ne waa ji daal di ne taalibe yi dimbaleen ma ci waa ji na génn suma néeg, ndax dama bëgg a xuusloo ci mahiyatu zatillahi te Maalik xamu ko. Moo tax mu ne al istiwaau maalumun wal kayfiyatu majhulun wa sualu anhu bidaatun faxrijuhu an bayti.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.